Maaleykum mbokk internet yi ñu topp ci Dakar Live, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Tey nag ñu am naqar ak tiis, ma daal di ànd ak sama càmmiñ Maysa, ñu ñëw fii ci diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Li ñu fi indi nag bokk na ci ñaari doomi aadama yi nga xam ne wax nañu ne ni dañ leen a faat ci anam yu doy waar. Kenn ki ñi ngi ko sànni fii ci li nga xamante ni moom mooy train bi, keneen ki aussi ñi ngi ko sànni fi nga xamante ni moom mooy canal. Mu nekk loo xamante ne nag lu metti la, ñaari nit ñu faatandoo leen, ñu gisandoo seen corps aussi. Am na nag ñoo xam ne jot nañoo génn wax ni kenn ki bal lañ ko dóor, kenn ki ay mool. Loolu nag jot desuñu des nañoo leer, mais daal en tout cas ñu ngi fii ci diwaanu Thiès. Lieu bi ñu taxawee nag, fii lañ sànni kenn ki nga xamante ni moom la ñu njëkk a gis. Mu nekk nag lu doy waar, nekk lu metti loo xam ne yaakaar naa ni Sénégal mi ngi bëgg a triste ak ay rey, ndax mun nañoo wax ni semaine bu ñu dugg dinañ am ñaar ba ñett yoo xamante ni dégg nañ ko ci ay faat. Mu nekk loo xam ne nag lu doy waar la, lu ñaaw. Waral nag Dakar Live déplacé wu Dakar, daal di ñëw fii ci diwaanu Thiès. Bu ngeen gisee fi nga xamante ni fii laa taxawee, may sa jëlal image yi, ay mbalit la ñu fi seen mu bari fi lool, mbalit la ñu fi seen mu takku fi lool. Dem nañ ba gis ay tubay yoo xam ne am na koo xam ne sax wax nañu ne tubay yooyu ñuy seen ci kenn ki nga xamante ne gis nañ ko fii, bokk na ci ñi ko soloon. Mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la, lu triste loo xam ne ñun dañu koy ñaawlu, di massawu mbokk yi ñi nga xamante ne ñoo ci ñàkk seen ay doom. Li ñuy def nag mooy dañu leen di bàyyi ak image yi, ngeen àndandoo seetaanandoo li nga xam ne jot nañ ko fee gis. Bu ñu noppee daal di dem këru ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk seen doom ci lu metti li nga xamante ni moom moo jot a am. Voilà mbokk internet yi, ñoo ko gisandoo, image yi nga xamante ni yéen a ngi koy seen noonu. Mu nekk nag ay image yu doy doy waar, wax dëgg neex Yàlla, ndax fii bokk na ci li nga xamante ni mooy maanaam amul sécurité. Tey fii bu guddi jotee lu nekk mën na fee xew, lu nekk mën na fee am. Wante tamit am na ay entreprise yoo xam ne nekk na fi, parce que am na ay mécanicien, am na benn entreprise boo xam ne ay gaz lay produit. Gis nañu aussi ay kër yoo xam ne ñoom ñoo nekkee fii ci côté bi. Mais daal su guddi jotee xam naa ni képp koo xam ne jaar nga fi, sa bakkan mi ngi ci xottu, parce que fii amul làmp, benn ñaar, amul sécurité, gisuñu fi lenn loo xam ne mën naa sécuriser nit. Kon tey fii samba boy yi wala def katu ñaawtee fii mën nañoo ñëw jël fii def ko seen base, di fi kar nit ñi, wala sax ñuy jéem a def lu ñaaw ba noppi itam di ko fi indi. Mu nekk loo xam ne jar na nguuru Sénégal mu bàyyi ci xel, rawatina nag monsieur le maire bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllum Thiès, ndax jàpp naa ne train bi fii muy jaar gisu ko, ndax bu ko gisoon dina ci jéem kéntalaay kàttanam. Ndax nag fii gis nañ fi sax ay xale yoo xamante ni ñu ngi fi foo ak lépp, te loolu lépp amul sécurité. Lu ñu mën a wax daal mooy fii salte moom yaakaar naa ni foo ko natt weesu na ko, bëri na mbalit, bëri na poussière, ndox baa ngi fi. Li ñu fi mën a wax daal en tout cas bëri na. Mu nekk reportage boo xamante ni dañ leen ko jagleel pour rek ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkkee fii ci diwaanu Thiès, ñu daal di xam li nga xam ne moom moo jot a am fii ci Medina Fall. Am ñoo xam ne dañu ne Kawsara Fall. En tout cas lu ci mënti am daal, image yaa ngi noonu ngeen di gis lépp luy mbalit. Yaakaar naa ne fii mooy dépôt bi, lépp loo xam ne mbalit la fii la ñu koy sànni. Voilà, gis ngeen mbalit yi bari na fi lool, takku na fi. Tey bu fekkee ne def katu ñaawte daf fi ñëw guddi def li muy def sànni ko, mën nañ koo bañ a gis, mën na fee sax yàgg te duñu ko gis, ndax mbalit bi am na nu muy jóoroo sax si kaw nit ki, doo xam sax ndax fii en tout cas nit moo fi tëdd. Li ci gën a doy waar nag, ñaari nit ñu gisandoo leen ci benn fan, en tout cas lu doy waar la. Dañ leen di bàyyee ngeen seetaanandoo image bi encore, bu ko defee ngeen daal di wax li nga xamante ni moom mooy seen xalaat ci commentaire yi. En attendant ñuy dem fa nga xamante ni fa la ñu wax ni ñi faatu foofee la ñu daal di dëkkee.